Asalaamaaleykum mbokki àddina, asalaamaaleykum mbokki Sénégal. Yéen a ngi ànd ak seen bu mag bii di Gueuweul Noble TV. Ñuy siyaar bu baax mboolem kuy bàyyi xel seen bi, waaye kuy bàyyi xel Serigne Mass Faye Gueuweul Noble, di nuyu bu baax mboolem ñëpp rek, di siyaar ñëpp. Tey nag danoo ñëw ak yéen ci li xew ci réew mi, muy lu mat a waxtaane, muy lu mat a indi ay leeral, ndax bu leen gisee réew mi léegi fan yii li fi xew doy na waar lool. Waaye ñuy jaale bu baax mboolem ko xanti ni sa mbokk rek bokk na ci li xew, ñu la koy jaale te di ko jaale waa réew mi. Li fi xew doy na waar lool, ba tax na li fi xew war nañoo delloowaat sunu xel, delloowaat sunu xol ci li fi mag ñu baax ñu bàyyi. Ah, réewum Sénégal day réewum diine la, réewum lislaam la, waaye réew moo xam ci ngor la leen xam, xam leen ci diine, xam leen ci am kóllëre. Ba tax na yii bu fi xewee rek, bu yàggee waroonoo waat delloosiwaat li fi mag ñu baax ñi bàyyi woon, li fi mag ñu baax ñi defoon, muy diine lislaam ak ngor. Ndax boo gisee léegi, bu njëkk lan nga toogee àddoo dégg kun faat, léegi nag jamono ji dafa mel ni ceebu jën yomb lool, 2 fan ñett nga dégg ñu naa faat nañ diw, faat nañ diw, faat nañ diw. Li war a delloosiwaat nag liggéey mag ñi, wala ko delloosiwaat ci réew mi, di ko jàngal xale yi ci école yi, waaye di ko jàngal xale yi ci télé yi, di ko jàngal xale yi ci rajo yi. Ni ñu koy jàngalee xale yi mooy mboolem ñi ne ci réew mi day waxtaan ci diine, di bay seen waar ci diine, ñu joxal leen cër bi moom, bàyyiwaat leen xel bu baax, ñu xam ni li ñuy waxtaane mooy li mat a waxtaane, waaye ñun ñuy diglu ñu koy diglu xam ni ñoom li ñuy wax moo mat a diglu. Ñu joxal leen heure bu baax ci télé yi, joxal leen heure bu baax ci rajo yi. Bind mag ñu baax ñi bind nañ bàyyi fi, wax nañ bàyyi fi, wax nañ fi loo xam ne war nañ ko mën a jàng, waaye bind na loo fa loo xam ne war nañ ko mën a jàng. Kon ñoom bay ne def na li war a def, xeex nañ ban waree xeex, indi ndam li Sénégal. Kon ñun ñoo war a jël ndam li téye ko, parce que ci def loo xam ne bu ëllëgee duñ ci am gàcca. Muy fonkaan mag ñi bu baax, tey rusaan mag ñi, te amaat kóllëre yi mag ñi amoon. Ndax léegi jamono ji ñu toll, boo seetloo ci xale yi, li ñu war a fonk kóllëre bu baax, fonkuñu ko. Da ngay faral di dégg sax ñu naan kóllëre kenn du ko dondu, waaye ah kay, kóllëre danañ ko dondu. Ndax kóllëre boo nee kenn du ko dondu rek day indi beneen gis nga. Ndax bu njëkk mag ñi bu daan dem di seeti seen wëllëre, dañ daan yóbbaale doom dina ëpp yaakaar, ngir bu ëllëgee ñu sàmmal leen kóllëre gan daan sàmm. Ba taxoon dañ leen daan yóbbu pour ñu xamante ak mbokk yi, waaye ñu yóbbu leen ngir moo ñu xamante ak waa kër ñooña, ba bu ëllëgee ñoom buñ fa jógee ñooñu mën di xool seen baay yi daan ànd. Waaye léegi gone yi defatuñ ko. Ndax bu njëkk danga daan nekk ci dëkk aw yoon, sa moromi baay wala say mbokki baay woo la ba nga ñëw, ñu yedd la, ñu la ah diw, ah lii kat baaxut. Bu ko defee yow bu ëllëgee nga mën a toog xalaat ci ñooñu di leen ko. Waaye léegi amatul. Léegi gone yi jël nañ seen yoonu bopp, jàngatuñ ci diine ji, xamatuñ dara ci li fi maam ñi bàyyi woon, bàyyi aada yëpp. Ñu war ko dellu siwaat bu baax nag, di ñaaxaat bu baax mboolem ku yor rajo wala ku yor télé, nga yokkaat émission yi bu baax ci wàllu diine ji, ndax da ciy am solo lool. Ndax bu yàggee rek mën naa yàgg ba changé xale yi, changé xale yi bu baax a baax a baax. Lii daal laa amoon lu ma ci doon wax. Xam naa dinaa ci ñëwaat ci kanam ci beneen épisode. Waaye di yëgalaat bu baax nag ñi nga xam ñoo aju kër Sëriñ Massamba Diop Sam, di leen fàttali waat bu baax a baax a baax ci liggéey bu rëy bii ma leen di wax, muy waa daayiratu Masaalikul Jinaan bu Daaru Saam, di sagub waa kër Sëriñ Massamba Diop Sam, waaye di sagub taalibe Sëriñ Massamba. Ba tax na man Mass Faye daal sama kàddu maa ngi soññaat bu baax mboolem ko yaakaar Sëriñ Massamba rek, liggéey bi ñu sos ci kër Sëriñ Massamba Diop Sam, di sagub Sëriñ Massamba, waaye di sagub waa tund bi yëpp, muy daara Masaalikul Jinaan bi nga xam ñooy taxawee gàmm gi, di taxawee laylatul xadra gi. Maa ngi dékkaat ñëpp seen loxo, ñu fas yéene di ñëw jàpp ci ca dugg ci bu baax, ndax liggéeyub Sëriñ Massamba Diop Sam la. Te Sëriñ Massamba Diop Sam daa liggéeyal ku mat a liggéeyal, muy daa liggéeyal Ahmadou bi nga xam ne daa am fay. Ba tax na mbooleem ko yaakaar Sëriñ Massamba daal, na nga ñëw ci daayira bi nga bindu ci, fas yéene ànd ci liggéey bi, ndax loolu mooy ndigal sama kàddu nag laa waxee.
Bëgg ñëpp jàmm rek, bëgg ñëpp am jàmm, waaye bëgg ñëpp it jariñu moo tax ma wax ko. Kon maa ngi dékk ñëpp sama micro, bëgg incha Allah ngeen ñëw jàpp ci liggéey bi, incha Allahu rabbi. Ku ci bëgg am ay leeral rek, boo woote ci numéro bi affiché, incha Allah di nga ci am ay leeral lu leer. Yéen a ngi doon ànd ak Serigne Mass Seye nag, géwal noobul, géwalub Serigne Massamba Diop Sam. Ma doon waxtaan li xew ci réew mi. Xam naa dinaa ci ñëwaat ci li xew ci réew mi, ndax lu mat a waxtaane la.
Sidi Maxtaar Birama Penda Ndeene Ndeene sangule buurba kantam gan biram ba.